Dong lañ leen di xoole, ndax ki gën a ndaw ci kër gi bu ñëwee ci ñun rek duñ ko weccoog sa jëmm ji dara, ndax darajay yónnent moom ma nga ca kam jóge, te xam nañ ne xel ni doo yónni mukk ku ko matul. Kon daal ñi ngi leen di sant bu baax, ñi ngi leen di gërëm bu baax, di am cofeel gu rëy rëy rëy. Comme niñ ko daan waxee rek, bërëb bi moom bërëb bu faju aajo la. Képp ku fi indi aajo joo xam ne judul mooy Yàlla rek, sëriñ bi xam na ko, Yàlla na la ko saafaraal ba suñ borom dindi ko. Te bu ko defeet lépp na demaat ci sëriñ bi, ñu demaat ci sëriñ bi. Kóllëre ga mi ngi ba loolu la sëriñ bi defal, na nga góorgóorlu ba defalaat ko ci liggéeyam bi nga xam ne moom lañu ànd te mënuñu koo séddoo. Ñoo ngi jégg lu baax, dañoo bañ a téye kàddu yi, xam naa gudd na sax te li ci am solo bariwul, waaye kàddu xol bu sedd la ñuy waxe, ndax wax dëgg Yàlla mbooloo mi ñu àndal li ñu yéene lépp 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 kenn mënu koo làmb ba di ko gis, wala nga koy xool, wala nga koy xool ci bërëb. Kon daal seen yéene mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, te moo leen fi indi démb, moo leen fi indi tey, te ñaan nañ Yàlla sunu borom tabaraka wa taala bu ëllëgee mu indi ñu fi, ndax ci loolu rek la ñuy yëng, suñu yëngoog suñu dal lépp ci loolu rek la. Nga ñaanal ñu ziar bi mu doon tànki ziar yoo xam ne wut ñu bañ koo warale ak ya ko sëriñ bi waxe woon ca Salsara, te ñu am ci ak rafet njort te bëgg ga ak pënd ba ak lépp rek nga dëxañal ñu ko rek mu doon ak pajog aajo ci mbokki taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki taalibe yi, ñi ikat sunu kàddu ci ndigal sëriñ Jiili Ñang, mooy kàddu nuyoo bu tedd te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu bu baax, mi ngi leen di dalal jàmm ci barab bu tedd bii, di wax ni yéen day gan ñu tedd ngeen, ndax gan ngeen ñoo xam ne kenn képp leen tax a jóg mooy sëñ Touba. Kon ganu sëñ Touba ngeen yéen, kon du ngeen ganu kenn ci dëkk bi, ganu sëñ Touba ngeen, sëñ Touba leen yëkkati moo leen tax a jóg. Kon ya wàccuwaay boobu nga xam ne am ngeen ko te seen xol sëriñ bi rek nekk ca yëkkati leen. Sëriñ bi moom xam na lépp, xam na la ci war ci ngërëm ak lépp. Te wallahu wa rasuluhu aqu an yurduhu, Yàlla ko yonentam ñoo gën a yey ci gërëm, te sikkuwul ci ni de gërëm nañ seen jataay bi ak seen tànk yi, ndax li ko lal pas-pas la ak yéene rek. Waaw, loolu nag moom mooy li leen li ci sëriñ bi sante ci bokk gim ci bokk ak ñun ñëpp teewe giñ ko teewe. Di ñaan mbooleem yiw ak yërmande ak ngërëm ak lépp lu jaam di ittewoo tey ba ëllëg, yal na saa borom defal nu ko ci seen siyaar bii ci barke borom Touba mi leen tax a jóg. Mi ngi leen di jaajëfal, mi ngi leen di sant bu baax a baax, mi ngi rafetlu teewaay bi bu baax itam. Di sant ñëpp, góor jigéen ak mag ak ndaw. Di feddali ci yéen kóllëre ak cofeel tam. Di ñaan suñu borom nangu nu lépp, gërëm ko. Di wax ni tam sëñ Xaadim ni nga ko waxee ci seen siyaar bii, lu rafet njort la ci noonu nga ko waxee, ndax xam na seen yéene ba ngeen yëkkati ko ba léegi. Te loolu sëriñ bi wax ci Sarsara, muy inna lazina ila Sarsara xasadu siyaarati faaraxut daaray ne aw saara. Sëñ Abdoulahat dafa masa laaj sëñ Abdoulahi Jéey, mu fe naa mooy wajuru Cheikh Bamba Jéey, moo nekkoon Ndar. Ni ko Abdoulahi, baytu sëriñ boobu ina lasina nu ngeen ko tekkee? Mu ni sëriñ bi dafa wax ni képp ku ko fekk Sarsara, daa di wax ngëneel yaak yëpp. Mu ni da koo fekkoon Sarsara rek, waaye fu mu nekkati ak fu ko waay fekkati lu am nga loola. Kon amul sikk sàkka ci ni am ngeen lool, ndax sëñ Abdou Lahad moo ko wax. Waaw, kon noo ngi ñaan noonu ñun ñëpp ñu bokk tàbb ci loole rek, ñaan yéene ji ak jëf ji yëpp saa borom nangu ko, ngeen yàgg koo jëf, ngeen yàgg koo jëf, ngeen yàgg koo jëf ba fu ngeen ca yem seenu njaboot yeggale ko, ba fu mbirum sëriñ bi yegg rek Yàlla na fa seen liggéey bi yegg. Mi ngi leen di ñaanal, mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Am cantuk boppam nag goo xam ni moom ci taxawaay bi ngeen am ci kër gi ak cofeel gi, loola moom cantuk boppalam goo xam ni am na ko, goo xam ne mi ngi leen koy sant, mi ngi leen koy sant bu baax a baax a baax. Ngeen seeral ko ne mi ngi sant seen jotaay bii ak seen wëllëre yi. Di ñaan itam Yàlla boole ñu defal ndimmal ba wëllëre yi moom it lim ci yéene ci xelam ak xalaatam, saa boroom defal nu lépp, mottalil nu ko.
Ko mi ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Mi ngi ñaan daal seen jataay bii, suñ jataay bii, ñun ñëpp doon fajug aajo jullit yëpp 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 yëpp, ci saahir ak ci baatin. Mi ngi ñaan mbooleem aajo ju fi waa ji indi rek, noonu nu ko waxee, muy saafara, muy ragg, muy tawat, muy ñàkk, muy lu mu ci doon rek, suñ boroom xam ne lépp te ci yërmandeem lay saafara loolu lépp. Yàlla na.